Moo tax maa ngi dénk sama bopp, di dénk ndaw ñi, rawatina jigéen ñi. Gis nga TikTok bi, suñu ko moytuwul, ay musiba rek la ñuy def. Gis nga ay xale yu jigéen yoo xam ne léegi kuy jaay, dootoo jaay li ngay jaay, mais sa jëmm ngay jaay. Yow ana li ngay jaay? Ah, di jaay sa njambaan, mbaa di jaay sa leneen, wala di jaay sa màdd, wala di jaay sa tol. Lan moo ci indi di fecc, di wanewu, di wane sa jëmm? Yow jaayatoo njambaan bi, sa bopp ngay jaay. Sa bopp nga taaj ci marché bi. Te Borom bi subhanahu wa taala dafa tere loolu. Wala yubdiina zinatahunna illa ma dahara minha. Su ay nit waxee nag, seytaane yu mag yu boni topp ci, bàyyi leen jàmbur, day liggéey, day, wallahi nit mën naa liggéey te du def loolu. Wallahi mun ngaa teg say jën jaay te doo mel noonu. Mun ngaa teg say mango jaay te doo mel noonu. Waaye wëlbatiku léegi jigéen ñi ci wàllum jaay ataaya bi, jaay café bi, jaay xaw ma ay xaw ma nu ñu koy tuddee. Am na façon ataaya boo xam man tur boobu sax maa ngi koy doog a dégg. Xaw ma ay was, xaw ma waas. Ay jigéen di ko jaay, solu ba mel ni leen neex, di cata cata gi di jaay. Léeg-léeg xale bu góor gis la siicu jënd ñeenti kaas. Du nam ma ataaya ko tax a jënd de, sa jëmm lay jënd. Da nga xamut nag, pour yow dof nga. Bala nga ko bàyyi xel nga dem ba nekk mag. Gis nga ku mel noonu, góor gu ragal Yàlla, gu bëgg ku baax, du takk ku mel nii. Koo xam ne àddunaam yëpp di ko wër di ko jaay, di wane taaram. Kii boo ko takkee ëllëg, boo ko nee toogal du toog, dala naan carrément ci lii nga ma fekk. Te kiy takk jabar du takk jigéen juy taxawaalu di dox. Mun nga liggéey, liggéey dagan na, jaay dagan na, mais jigéen nga. Waaye ñaata góor ñooy jaay yore seen làmmiñ belelelelel, waat goo xam ne teguñ ko fenn. Loolu mbokk yi, nañ leen ko moytu.